C'est ça, Kaolack.
Perspective, mais nag terrain bi foofu tamit nag.
Dafa
mel ni il rencontre pas mal d'obstacles et de difficultés.
Non, foofu terrain bi, yaa Moussa, dafa dense.
Ah Lalla, je te laisse faire le point. Saloum laa jëm ak yow.
Lu tax ma wax loolu, terrain bi dafa dense, bon, c'est juste pour taquiner. Mais gis nañ ne mairie Kaolack, wax dëgg Yàlla, bëri na buuxante. Déjà actuel maire ba fa nekk, gis nañ bi mu defee récemment sortie, kàddu yi muy jëm yëkkati jëmale ko ci Fadilou, dafa mel ni raté wu ko. Donc bu ñu jógee ci loolu aussi, bëri na ñuy réclamer en tout cas poste maire Kaolack, alors que mun nañu wax ne tey peut-être mënuñu wax sans ñu boole ci aussi ki nga xamante ne moom mooy Fadilou. Maintenant, est-ce que dafay dem conquête, day apporter réplique, wala aussi est-ce que dafay postuler lu jëm ci wàllu mairie?
DG Fadilou Keita là, en tant que homme politique.
Voilà. Waaw, ci biir pas directeur.
Ci biir léegi génn nañ mbubb casquette.
Directeur bi, waaw.
Léegi ñu ngi ñëw nag ci le cadre, l'homme politique Fadilou Keita, par rapport ak Kaolack, ak ni ko Lalla expliqué point par point réalité ba fa nekk. Lan nga nar?
Waaw, merci beaucoup. Xam nga, man damay wax une chose essentielle. Te wax naa ko juste semaine bii nii fi ñu ma invité woon. May leen man dama toog jëmmi jamono, le président de la République woolu ma. Ne ma bi ñuy waxtaan, mu ne ma dama bëgg nga accroître sa présence politique, mais dañuy soxla ku mel ni yow Dakar. Pourquoi Kaolack? Tool nga militer fii. Bi ma waxee loolu, ñu waxtaan ba jeexal. Man ba ma génnee, ma waxtaan ci ak le PM, suñu chef de parti. Ne ko lii la ma président wax, waxtaan nañ ci, mais man dama gis ni Kaolack rek laa mën a militer. Parce que avant may xam Pastef, jot naa fa def lii, jot naa fa def lii, fa laay militer. Donc man bu ma doon ut lu yomb, borom dëkk fi mu la wax nga toog, mun naa boo fa toogee moo lay jàppale ses moyens yooyu defee. Mais man, j'ai choisi d'aller militer à Kaolack pour plusieurs raisons. Parce que man taalibe Baay laa à la base.
Macha Allah, radiyallahu anhu.
Ah, ànd ak Oustaz Barham Diop, ànd ak samay kilifa yu mag yu nekk foofu. Bokk seen njaboot, parce que doomam la ma mujjee may comme soxna. Mais aussi yàgg fa di fa sonn. Man bokk naa ci ñi ne candidat lañ ak ñi bëgg ne candidat lañ, mun naa téye seen loxo nii. Neen maa def lee, maa def lee, maa def lee. Biir Kaolack, ñu bëri ñuy wax mënuñu ko def. Muy benn. La deuxième chose, responsabilité dafa am solo ci mbir yi. Man dama nekk acteur biir Pastef, nekk un proche collaborateur du président Ousmane Sonko, di gis nu muy sonne ak ni muy déployé woo. Li gën a yomb pour man mooy ma toog CDC, gérer sama life. Su ma amee sama xaalis, dem investir ci benn affaire, toog tëdd, nekk à l'aise, takk ay costume di leer nañ, clim bi di ma jàpp, may leer. Mais dama bëgg sama week-end yi yokk sama don de soi, mooy maanaam ma joxaat ko sama askan. Moo tax may dawal dem ba Kaolack pour di liggéey foofu. Maintenant, atmosphère bi foofu noonu la mës a mel, parce que lan moo tax dëkk bi si dëkk dafa nekk dëkku politique. Mais dañuy dem ba Pastef gagné ko. Pastef fu mu xës ba gagné, mooy bu gaa yi góorgóorlu tuuti rek, la fa amoon du fa amati ba ilaa yawmi diin. Xam nga ki fa nekk maire, Serigne Mboup, wax naa ko démb, dama bëgg ñu auditer maire bi. Guddi gi muy saaga. Lu nekk mu dugg ci. Dañoo dem Kaolack bi ñuy def élection législative, et ça je le dis à l'endroit des Kaolackois, ñu jàpp ko bu baax.
Allez-y.
Premier ministre toog, Serigne Mboup toog, ma toog. Mu ne premier ministre: waxal Fadilou mu dëggal boppam, ñu jox ko Kaolack. Premier ministre mi ngi may dégg. Ma ne ko Serigne, mu ne ma ne ko ku bëgg Kaolack da nga koy dem uti, mais du ñuy jël di ko joxe. Muy benn. Ñu xëy wàcc di dem dans le sud, mu ne ñu dafa bëgg leen toppoon ñu ba Casamance, et cetera, et cetera. Ma ne ko noonu amul problème. Ñu ànd ak moom dem dans le sud, Ziguinchor. Ba ñu xëyee ndékki ba pare, ñu toogaat ak premier ministre, mu waxaat la même chose. Mel ni ku may sondé, ma servir ko la même réponse. Donc li muy wër di wax Fadilou, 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 moom toog na ak premier ministre Sénégal, man ma toog. Mu ne waxal Fadilou mu dëggal boppam, ñu jox ko mairie Kaolack.
Mu wax lii.
Xam nga ni kon il faut ñuy wax dëgg bu ñu nekkee ay politiciens. Il faut ñu sincère. Maintenant, foo nekk dëkk fa di fa voter, bu la neexee nga def ay contribution ci liy doxal mairie bi ak conseil départemental bi. Loolu code des collectivités moo ko maye.
Bu la neexee, à tes frais, nga demander ñu transférer la compte ak procès verbaux délibération yëpp yi mairie bi di def, parce que rubrique participation citoyenne, article 6 bu code des collectivités moom moo ko maye. Su ma neexee, waxuma auditu mairie de, su ma neexee ma ni cœur de ville dama bëgg ñu auditer ko, parce que maa ngi fay dégg loo xamante ne ba ma dee nekk Kaolack ba léegi, xaw ma yan condition la ko Macky Sall joxe Serigne Mboup, xaw ma yan condition la koy exploité, xaw ma yan condition la ko rallongé balaa moo def.
Parce que loolu laa la bëggoon laaj. Li nga Foo ko teg?
Cœur de ville ñëpp a ngi koy coow.
Lan moo xew? Lan nga xam? Lan nga dégg?
Man recevoir naa ay conseillers municipaux. Recevoir naa ñuy liggéey ak moom, mais la ma dégg ak lañ ma wax dalu sama xel, moo tax ma demandé ñu auditer.
Ok, donc yow da nga recevoir ay informations.
Bien sûr. Bien sûr. Maintenant, demander audit ak taxaw di saaga sa yaay lii, sa yaay laa, seen kër lii, fee nga juddoo, koo xamante ne heureusement dama am chance yaay boo xamante ne ñëpp xam nañ ko Sénégal. Sànq dafa ma envoyé benn message bu ndaw ne ma dégg naa li Serigne Mboup wax, mais garaawul, jëlal auteur nga continuer.
Maire bi, loolu maire bi moo la yónnee?
Billaahi wallaahi taala.
Mu ne la?
Dégg naa li Serigne Mboup wax, mais jëlal auteur nga continuer sa li ngay liggéey.
Ndeysaan.
Yaakaar naa ne comme Jëriñ Jaase lu mu ko waxee, yaay boobu bokk na si ñu mën a tiitaroo Sénégal. Ba mu waree taxaw, taxaw na. Ba mu waree jàng, jàng na. Bañ ko joxee ay fonction aussi, am na loo xamante ne da koo bañ. Ñun ñu nekk ay xale yu ndaw fekkee ko. Donc kooku ku ñu war a respecté la. Maintenant moom kese laa dégg Sénégal moo koy saaga, ndax doomam dafa am ay prétention à Kaolack.
Loo ko def?
Waaw, moo bëgg Kaolack.
Lan ngeen jotee?
Kaolack gi Kaolack gi ñu bokk rek.
C'est-à-dire li ñëpp bëgg a xam mooy Lan moo xew tey maître Serigne Mboup ci posture bi ak ni muy waxee ak yow?
Qu'est-ce qui s'est réellement passé?
Lan moo xew?
Xam nga Démb man dañ ma rapporté wax yi sax.
Ah, dégloo ko.
Yàlla xam na ni am na lu ma tombé ci internet bi, mais lu bëri dañ ma ko rapporté, parce que man bëgguma déglu. Xam nga yoon saa dafa ne bul fàttali, bul seet, bul seet loo xam loo xamante ne boo xamee sa xol yàqu.
Sa xol yàqu, wax na dëgg.
Waaye yoon Oustaz Barham Diop bi ñu doon defal ay dars si Hikam Ibn Atala, Wax nañu benn jour: araayta man ittaxaza ilahahu hawaahu adallahu llahu ala ilmin.
Ku baax.
Bu nekkee da nga jël yow sa bakkan boobu def ko muy sa njiit, Yàlla da lay réeral ci xam-xam bi mu la dénk. Donc moo nekk doomu daara di tuumaal nit, fekk na yow xam nga li ngay wax du dëgg.
Dëgg la.
Arab tam day wax faa di shay'in la yuti. Nit ki yow la nga nàmp moom ngay jeex. Moo tax kenn du ma mos fekk may saaga Serigne Mboup, mais aussi ñun nu ñuy defee politique biir Pastef, ñoo fi jëlee ñëpp ñu doon saaga en politique. Kaolack lañu séq, yaa doon gérer, dañu war a auditer, mais nangul ñu auditer la. Mais je lui dis mieux, man naa ko saisir par courrier, demander ko délibération ak PV wu conseil yëpp bi ñu ko falee ba léegi, te dina ma ko jox parce que obligatoire, c'est obligatoire. Waxuma auditu mairie bi de, mais cœur de ville incha Allah dinañ ko auditer, te man maa koy demander, te xam naa fu may jaar. Su laajee sax ma monter collectif citoyen, naa ko monter. Su laajee ma porter plainte, naa porter plainte constitué au partie civile, te dama koy topp ba mu sës. Am na yu bëri yu mu wax dem, mais dama leen jox benn exemple bu ndaw. Fan yee passé dafa woo premier ministre di ko am yu mu koy jot sama ne ko non, Fadilou mooy monter booy ñuy saaga. Dafa am kenn ku ñuy wax Papi ak kenn acteur politique la ak kenn ku ñuy wax Buur, moo yore yaakaar naa benn média kii Saloum kii actu, fàtte naa nu tudd quoi, naa ko fàttaliku léegi wax leen ko. Voix du Saloum, Voix du Saloum. Ba mu koy wax di bind sama tur si net bi, billahi wallahi wa taalaahi, musuma am seen numéro téléphone ñoom ñaar. Mu ne man maa yónnee di leen saaga. Foofu tamit wax na loo xamante ne nekkul dëgg. Bi mu waxee loolu, premier ministre woo ma ne ma: Fadilou, dama bëgg nga rafetal sa digganteeg moom. Bu mu ñaaw, bul xuloo, bul xeex, bul saaganteeg moom. Ma ne ko man jaar na sama yaay, parce que li muy wax ni yëpp moom xam na sama yaay bu baax. Am na fi ay jafe-jafe jamono Ablaye Wade, sama yaay du ko dimbali bu baax a baax a baax. Pour ma gisanteeg moom, sama yaay wax ma ko, ma bañ, parce que il n'est pas sincère, dëgguwul te du nit kuy wax dëgg. Jaar na ci giraas yi, mu wax ma ko ne ma: est-ce que su ma leen booyee da ngeen toog yéen ñaar? Ma ne ko kii du ma toog moom parce que waxam dëgëru. Mais bi ma ko PM waxee, dama ne ko comme que yow yaa ma ko wax te yow su ma kilifa nga en politique, naa def effort. Moo tax dégg naa démb dafa ne dama dem seeti ko ak sama jabar di ko tuubal. Dama ko woo téléphone ne ko PM moo intervenir, moo tax ma lay woo pour rafetal, parce que su ma kilifa la en politique, am naa kersa, moo tax ma dem seeti ko ni musuma ànd ak sama jabar. Dafa di sama jabar magam Moustapha Ndiaye Ak Serigne boobu ñoo jàkkaarloo ay kër. Duggul sax si kër gi, si bunt bi la ma doon xaar. Moom moo gént yéen a ñëw di ko nuyu si foofu. Maintenant, koo xamante ne 2022, man j'avais été le candidat de Pastef à Kaolack. Bañ demee ci Yewwi Askan Wi, lañ choisir un certain Maodo Lo. Ousmane Sonko ñëw na ba buntu Kaolack, ñëw na ba Fatick, ma dem jëli ji ko, ne ko dañ lay ñaan ngir Yàlla nga dugg Kaolack, ñu battre campagne pour le gars là. Mu ne ma: Fadilou, bul insister, mënoo fexe ba ma dugg Kaolack. Boobu mi ngi protéger Serigne boobu noonu. 2022, qu'est-ce qui s'est passé aux élections législatives? Mu teg coalition ne day uti électorat, trahir Pastef. Qu'est-ce qui s'est passé en 2024 ak tension bi ni mu grave woon? Mu trahiraat ñu dem berdaaram encore. Léegi li mu bëgg mooy kenn du wax waxu mairie Kaolack pour moom mu remplir, alors que taxawoon na fii ne du mës a nekkaat candidat. Léegi dafa wax waxee tam ba pare taxaw publiquement ne: ah, xool naa ba xool, mais gisuma ku ma mën a wuutu fii, donc man damay remplir. Ñu ne ko déedéet, ñun Pastef dañu am ay ambition, ba ñu amee présidence, am le parlement, il nous faut les collectivités parce que mooy lieu d'implémentation des politiques publiques. Il faut ñu teg fa ay borom xam-xam, ay borom gis-gis, ñoo xamante ne duñ topp seen ay intérêt kese, ñoo xam ne dañuy dëppale ak seen i ambition ak ambition yi am au niveau national pour développer nos collectivités. Te dama leen di renvoyer à une chose. Hier, j'ai pris le temps, parce que ñun Pastef tamit dafa am nu ñu organiser, dafa am nu ñu politiquer. Le 8 janvier 2022, dernier meeting bi Serigne Mboup def, diggéen na ci lu dul jeex à Kaolack. Li mu diggee yooyu yëpp, ani ban la ci def? Man, j'ai tout relevé, te ça fera l'objet d'un traitement spécifique pour wan ne ko lu ñu séq ak yow du xuloo, du xeex, du saaga. Li ñu séq ak yow mooy développement wu dëkk bi, te lu mu la jaral daf ñu koy jaral. Moi, je peux pas avoir de problème personnel ak koo xamante ne mët na ma papa. Mais je crois que dans la sphère politique, nit yi war nañ nangu adversité, war nañ nangu divergence d'opinion. Bu dee sax na la nga yore yow yaa ko moom, mun nañ nangu, mais la nga yore moomoo ko, collectivité bi moo la ko dénk. Boo xamante ne code des collectivités moo ñu may ñun en tant que ay citoyen, bu ñu gisee sax wala lu war a doxal dëkk bi, am nañ droit defal la proposition. Waaye mu dellu si ne ñun à nos frais mën nañ dem jëli bépp document bu ñu soxla pour exploiter ko, xool mairie bi lan lay liggéey. Waaye mu may sax mairie bi ne ko bu la neexee nga teg ay comité yoo xamante ne da nga ciy saytu di si jëflanteeg population bi pour laaj leen seen avis ci telle ou telle problématique de développement local. Donc c'est ne rien comprendre, c'est de passer à côté que de refuser un débat contradictoire, que de refuser des propositions formulées par des administrés, ak d'être réfractaire à l'idée de voir des personnes avoir des ambitions au niveau local. Donc c'est quelqu'un, comportement am ñun rusloo nañu, mais yaakaar nañ dëkk bu toll ni Kaolack ak li muy symboliser ci Sénégal, dépassé nañ di am kilifa goo xamante ne mooy maire bi te xamul enjeu actuel yi. Te lii dafa bokk ci foofu laa jeexalee, lii salteel politique bi Kaolack, parce que aussi dafa am benn stratégie bu politiciens yi am, mooy dañuy salteel mbir mi, salteel ko, salteel ko ba kenn du ñeme dugal sa loxo. Jëruñ Ndiassé bu nekkoon Kaolack la dëkk, nekk diaspora bi, dem États-Unis, dem Italie, fu nekk mu fay dox ci àdduna bi, am possibilité indi ñu partenaire, am possibilité nekk investisseur ci dëkk bi, dañuy fexe di ko salteel ak ay saaga ak ay invective ba ku baax sax am looy indi, da ngay am kersa pour indi ko. Tey ku mel ni Thione Niang war nañ mën a profiter si moom. Ku mel ni ki yore Basketball Africa League, Amadou Gallo Fall, war nañ mën a profiter si moom. Ki yore Croix Rouge international, war nañ mën a profiter si moom. Ki yore DG BP, c'est un Kaolackois. Ñaata Kaolackois ñoo nekk à travers le monde war a mën a participer ci développement économique et social bu Kaolack? Mais tey dañ koy salteel ba kenn du ñeme. Ñun nag suñu rôle mooy dañuy taxaw sur tous les plans. Ku mel ni Serigne Mboup, duñ ko dellul ginnaaw virgule. Dinañ jàkkaarloo ak moom. Bu ñu war a liggéey Kaolack, dinañ ko liggéey. Dinañ jël ay documents techniques, bu ñu war a organiser conférence de presse, organiser ko. Nga xam ni désormais, comme que moom ci ay saaga la taxaw, dinañ ko won ne ko ba muy wàcc mairie Kaolack, incha Allah dinañ ko tegal débat yoo xamante ne man xam naa ne du ko mën a soutenir, incha Allah.
DG Fadilou, à titre personnel, sa kook Serigne dara nga wax ko wala nga def ko booy sootee mbubb politique bi, parce que buñ la déggee ci cadre politique bi, posé benn acte gu war a mën a tax mu comporté woon nii. Mais ci diggante ñaari nit mu mel ni moom ni muy waxee. Xam na seen njaboot, Xam na sa waajur bu jigéen, xam na la ndax Il y a un problème wala un contentieux personnel boo xam ne daf la booleeg Serigne Mboup?
Dafa am benn problème personnel en fait.
Yàlla xam na ni.
Waaw. Ci loo yëg wala loo yëgul? Waaw.
Serigne Mboup.
Waaw.
Dama lay expliquer sérieusement.
Waaw, sérieusement, waaw.
Serigne Mboup, c'est quelqu'un de vraiment de très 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 limité et fou. Dama lay wax rek sérieusement. Parce que damay wax sincèrement quoi, Serigne Mboup, man mënu ma am problème ak moom. Xam nga lan moo tax? Fan la ma mën a Serigne Mboup war a mën a jaaxalee quoi ci truc? C'est pas possible. C'est-à-dire que Serigne Mboup amul bagage man boo xamante ne mën na ma yëngal man. Amul lu ma mën a stimuler parce que musuma toog ak moom gis ni kii c'est une lumière, il est hyper intelligent. Mais gis naa ni dëkk bi ñu yoree da koy fooye te moom li muy bañ mooy ku wax.
Kon seen problème Kaolack la.
Billahi wallahi wa taalaahi.
Y a rien de personnel.
Musuma toog ak Serigne Mboup séq ak moom dara lu dul ne wàllu Kaolack la. Serigne Mboup, man musuma ko demander dërëm, musuma may dërëm. Au contraire, organiser na FICA, Caisse de dépôt sponsorisé ko. Ñoo ne ko proposer un programme de logement social, nee na ñun ñoo bloqué logement yi. Alors que mun naa la jox preuve que ñu ngi koy contacter boobu ba léegi, secrétaire général am, pour mu mettre à disposition le foncier pour ñu dem liggéey, mu bañ. Ba tey kawoon la ñu am kenn ku ñu jox 28 hectares ak Sing Sing kenn ku ñu jox un programme logement, ñu boole ko si les cités de la diaspora. Moom moo bloqué programme boobu noonu.
Waaw, parce que Abbas a ko doon laajte sànq.
C'est-à-dire que C'est-à-dire que Serigne Serigne.
Kawoon bi Abbas. Waaw, c'est quoi? Waaw. Ñu jeexale foofu, waaw. Qu'est-ce qu'il faut retenir?
Dafa nekk nit koo xamante ne du wax dëgg. Je suis désolé de le dire comme ça, mais du wax dëgg. Maintenant li ñu séq politique bi, ñun du ay saaga. Sunu leader, lu nekk wax nañ ko ci àdduna. Sunu leader, lu nekk dégg na ko. Donc ay saaga ak yooyu ñu nekkuñ ci, mais na préparé wu xam ni Kaolack, quartier par quartier dinañ ko investir. Budget yi mu jot a doxal yëpp, dinañ ko saytu par force. PV kii yam yëpp, conseil yam yëpp, dinañ ko am incha Allah. Suuf yi mu dagg di ko joxe yëpp, dinañ ko gis incha Allah. Te mënuñoo tere li ñu war a def Kaolack incha Allah, ñu ànd ak ñi ko bëgg biir Kaolack def ko.
D'accord, donc
Dem na démb ba naan dégg naa moom moo may soxna.
May la soxna Fadou.
Mais di nga may ni soxna pare taxaw di ko saaga si télé bi. Damay commencé ànd ak moom, kenn gis ñu Kaolack ci ma koy proposer ay projet comme ni ñu koy defee dans le cadre du développement territorial. Kilifa mag yónnee sama si man, ne ma: yow da nga nekk ndaw lu ñu am yaakaar, defal nànk ci ngay àndal.
Yow mi.
Parce que du wax dëgg.
Oh.
Billahi wallahi taala. J'ai pas de problème personnel avec lui, je ne peux pas avoir de problème personnel avec lui. Lu ma mën ci lu baax dama koy defal. Gis nga ba ñuy def cérémonie officielle gàmmu Medina Baye, dañoo toog di waxtaan, ma ne ko: Serigne, yaa ngi ci dëkk bi di porter plainte jeunes yëpp, chaque semaine ñu jàpp kenn yóbbu. Maa ngi lay ñaan ngir Yàlla relativiser. Yow bi la Yàlla di teral, du woon politique la la teralee. Da nga nekk self made man di liggéey, ñëpp xam na ci loolu. Tey sa der mi ngi yàqu ci politique, donc éviter loolu ngay def. Man lu ma mës a mën pour Kaolack ñu def fa dara. Dem naa sax ba toog président de la République di valider ay études, bokk na ci étude assainissement wu Kaolack, te loolu validé naa ko ak premier ministre, wax naa si ak Cheikh Tidiane Dièye. Temps yii passé am na coow bu mu am ak ay manifestants yu mu bëggoon génne ci benn marché li ñuy wax waa Mbaaru Jën. Ñun ñoo ko désamorcé te moom yëgu ko. Donc moom yàgg nañ ko sax dimbali ci loo xamante ne moom yëgu ko. Fi ñu bëgg a dëkkalee Sénégalais yi, xam nañu ñun dëkkuñu foofu, mais saaga du ñun suñu habitude en politique. Ñun ci ay idées la ñuy waxtaan, ci xam-xam, ci ay orientation, te man nangu naa ne ñun bokkuñu ak moom gis-gis ci politique. Te on a des choses à faire valoir pour Pastef Kaolack, nga xamante ne mënatul a continuer nag di wëy lépp lu ñuy def rek nit ñëw di dox seen kaw, loolu mënatul nekk. J'en profite pour remercier dem ba léegi ñu bëri woo nañu aussi di marqué ay sympathie, def ay texte Facebook ak di mettitlu affaire yi. Man personnellement, venant de Serigne, bettu ma. Bu nekkee ni rek dañuy waxtaan, mun nañ cee wax, mais bu nekkee suñu xol, jàppaluñ ko dara. Jàppaluñ ko dara. Waaw, ñu ngi ñaan Yàlla li ñu bëgg ci dëkk bi, Yàlla may ñu ko. Moom aussi na def lu mu mën en politique. Nañ ko, ñu ngi koy ñaan mu delloo ci xelam, xam ni géopolitique bi ñoo ko bokk. Te dañ fa am ay ambition yu wér a wér a wér a wér.
Te bu laay ñu dëggal suñu bopp, incha Allah dañuy dëggal suñu bopp sans sourcil.
Mais Fadilou, baal nga baal ma rek balaa ngay jeexal, dafa mel ni Serigne kese nekk fa. Est-ce que mun ñu fa xaar aussi madame Aminata Touré ci échéance yi ñu jëm foofu ca Kaolack?
Waaw, xam nga, le champ il est vaste. Kenn ku nekk mun nga ñëw samp sa ndënd, mais la ma xam de mooy Serigne Mboup ba yore dëkk bi, ba mu demee ne candidat la présidentiel, bureau de vote am sax dañ ko faa gagné.